Yaqub ibnu Asim radiyallahu anhu moo jëlee ci ñaari góor la ko jëlee ci yonent bi, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk dégg nañ ci yonent bi mu wax ne: maa qaala abdun qattu laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir muxlisan biha ruuxahu musaddiqan biha qalbahu naatiqan biha lisaanahu illa fataqa llaahu asa wa jalla lahu sama fatqan hatta yanzura ila qaa'iliha min al ardi. Mu ne gis nga laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir dafa am doole. Ku ko wax rek te bañ ko wax, danga koo sellal ci sa rooxu, dëggal ko ci sa xol, tudd ko ci sa làmmeñ, Yàllaay xar asamaan jàkkaarloog yow jaam bi ne xàq la ci yow ma xool la bëtab yërmande, xàq la ci yow ma jox la looy laaj, waxal loo bëgg ma jox la ko. Kon waay waay gaa yi nañuy bëri laa ilaha illallah, laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa.